Jërë ngeen jëf. Karim Wade ak kiligam nga nekk ca kaso bu Rëbës, yéene kay xëy bëgg ñoo nettali la ñu fay dund, waaye ak réero dafa am ci seen biir. Doore ko ci ñaari journal yi, kenn ki di L'As, lam ñu xëy xamal moo di Karim Wade ak i ñoñam jamono ji ña nga ca forme ca diwaanu Rëbës. Beneen journal bu wax safaan wa di Populaire, moom la mu gis moo di Karim Wade ak i ñoñam seen fanaan, seen guddi gu njëkk gañu fanaan ci Rëbës, ci jafe-jafe la ñu ko fanaan. Muy ñaari gis-gis, ñaari xabaar yu wute ci Karim Wade ak i ñoñam ya nekk ca kaso ba. Waaye Observateur xëy na leen gindi ñoom ñaar ñëpp, ndax xamal nañu ne kenn ci ñi ñu boole Karim Wade tëj mu di Bibo Bourgi, yéen kay bi Observateur nañu mi ngi ci ay jafe-jafe, bañ na ko ba dispensaire ba ca kaso bu Rëbës fa la ñu ko yóbbu moom Bibo Bourgi. Te nag yëf yi du yem foofee. Ba tey Observateur moo ñuy nettali di xam leen ne daal dossier d'instruction bu Karim Wade bi lu mu gàtt-gàtt war naa dem kon ba ci 17 ci weeru octobre atum 2013 ngir ñu xam Karim Wade ana kon fan lay féete. Ba tey Observateur di ñu wax ne lu aju ci mbirum Bibo Bourgi, commission d'instruction bi dafa sàkku ñu amal ab expertise médicale ndax wopp ji muy wax moom Bibo Bourgi amee na ko am déet. Loolee journal bi nga xamante ne ji moo di Observateur moo ñu ko xamal. Le Quotidien nañu moom Bibo Bourgi soriwul benn yoon lii di pavillon spécial la, ndax wopp ji nga xamante ne ji nee nañ moom la amee ba tax ba mu demee dañu ko jël yóbbu ko ca dispensaire ba nekk ca kaso bu Rëbës. Libération xëy dikk ak ñun ci leneen, moo di Karim Wade ak fa ñu ko tëj. Journal bi nañu Karim Wade ma nga kër Idrissa Seck. La ñu mën a jàng foofee mooy cellule ba ñu tëjoon Idrissa Seck, fa la ñu tëj Karim Wade. Yéenekaay bi nañu loolee nag ngir gën koo mën a leeral, journal bi xëy dikk ak ñun ci ñeneen détenu yi nga xamante ne ji ñoo Karim Wade lañ jàppandoo. Yéenekaay bi nañu ñii ña nga ca chambre 43, ña ca des ña nga ca chambre 40. Foofee kon la ñu leen denc. Enquête dina kay xëy ñu xamal leneen, moo di am na ñu newoon ci nguurug Abdoulaye Wade, li ñuy bañ mooy fi Karim Wade mujj ñu mujj fa, tax na tàmbali nañu di négocier, di yolleeku ngir li ñu leen di toppee ñu seet nu ñu ko négocier ba kenn du leen tudd ci mbiri bien mal ak enrichissement illicite. Maître Aladji Diouf ne ko loolee maa la ciy wax dara, ñu bokkoon ci régime bi fi nekkoon ñëw nañ seet si ma ngir li ñu leen di toppee ñu ne noppi nañu ngir delloo ko, li ñu bañ rek mooy ñu yóbbu leen ci wàllu yoon. Populaire nañu yoon am na lu mu nar la tax ñi nga xamante ne ji dañ ne dañoo détourné, maanaam dañoo ngembal àll réew mi. Journal bi nañu am na loi bu ñu leen di waajal, képp ku ñu tudd ci njuuj njaaj ki jalgateek détournement doo mës a duñ la mës a fal ngay doon tekki dara ci réew bu Sénégal. Maanaam daal amul dara loo xamante ne dañ la cay fal ñu lay may nga cay bokk. Loi boobu yéenekaay bi ñoo ngi ciy pexe ngir gën ko mën a tegal. Karim Wade ak fa ñu ko teg, ka dox yëf ya di Aliou Ndao, procureur spécial njiital ku répression enrichissement illicite. Walf Fadjri xëy ñu xamal ne jamono ji kaaraangeem nguur gi foowewu ko. La tax journal bi nañu moom Aliou Ndao la ñuy ragal mooy nit ñu jóg daal di dal ci kaw, moo tax nguur gi ñu jël ay takk der yu mat sëkk muy waa GIGN ak waa BIP, ñoom la ñoo koy garder. Yemuñ ca ne këram nga foofee, journal bi nañu GMI ñoo koy garder guddeeg bëccëg. Ci gàttal daal bëgguñu Aliou Ndao am benn jafe-jafe. Ñi ay jafe-jafe di yot ñoo ngi ci L'As. Mbiru Sarr jox ma ko ma ngook ñett ñi la. Yéenekaay bi nañu ñett ñi nga xamante ne ji moom moo di Thierno Lo ak ki nga xam ne moom moo di Bara Gaye ak Mamadou Lamine Massaly. Yéenekaay bi nañu bu ñu sàgganul tey ji mën nañu leen a convoqué ndax kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati di ko teg ci deru njiit réew mi. Kenn ki di Thierno Lo moom li mu fi waxoon yàggul, la mu waxoon moo di gouvernement Macky Sall bi xam na ci ñoo xamante ne ji ay góor jigéen lañu. Quotidien moom xëy dikk ak ñun ci meneen mbir, moo di Karim Wade ak seeti gi nga xamante ne ji doomu xalifa général Mouride yi seeti woon na ko. Journal bi nañu jëf joojee dafa merloo waa Touba te xalifa général Mouride ba tey Le Quotidien mooy wax nee nañu jëf ju ni mel kon àndu ci. Nañu ànd ñun ñëpp dem ci xët mu njëkk La Soleil waxtaane leneen, moo di lan? Yéenekaay bi nañu lu ëpp 1562 milliards am nañu ko ci wàllu mbirum investissement ci yenn juróom-ñaari région di diwaan yu nekk ci Sénégal. Journal bi nañu nguur gi bu fekkente ne budget boobee 100 la soxla, jot naa am 60 ya. Sud Quotidien moom it xëy ci dellusiwaat nañu li ñu soxla fii ak atum 2017, yéenekaay bi nañu toll na ci 5000 milliards, waaye nag nguur gi jot na am 100 ak 500 milliards ngir kon mën a matal woowile wàll. Weneen wàll ca lay jëm mu di Grand Serigne Dakar bi ñu doon fal gannaaw ba ki nga xamante ne ji moo di Grand Serigne Dakar bi mu génnee àdduna. Yéenekaay bii di Le Soleil nañu kañu jàpp mooy Abdoulaye Makhtar Diop, moom la ñu far Grand Serigne de Dakar. Populaire feelu ko, waaye ci suufu Populaire ña ngi ca leeral ne ay jafe-jafe am na ca. Observateur ne leen wax leen wax ji, Sénégal Ndakaaru am na kon ñaari, amatina ñaari Grand Serigne de Dakar. Grand Place daal di dikk ci woowu la wàll, moom la mu xamal moo di lébuy Ndakaaru yi gën nañoo firndeelati seenu ku féewaloo. Le Quotidien moom xëy dellu si ci mbirum Grand Serigne de Dakar ak fal gi ñu ko doon fal, ñii fal Abdoulaye Makhtar Diop, ña ca des ànd ak ki nga xamante ne ji moo di Pape Ibrahima Diagne. Journal bi tënk wax ji ci ne doom yi ñoo ngay wéyal xeex bi fi seen baay yi nekkee woon.